Jàngatee du début à la fin, gis naa ne loolu lépp lenn rek moo ci baax. Muy politique, élection jot nga gagné. Fii la ñuy jaar pour jot Sénégal. Amul feneen kay. Amul beneen voie. Te wax naa ko ñu bari, nee naa leen gis nga réew mi li muy ñàkk ñàkk normal. Tey jii maa ngi jënd sama oto, yor sama carte grise, bëgg ko def sama tur, def naa ko ci. Bëgg jënd essence, jënd naa ko. Bëgg def lépp, def naa ko. Te lépp lu ñu ko may mooy li ñuy wax administration moo ñu ko may. Dégg nga? Léegi nag li ñuy wax gouvernement moo ñu ko may.
Ah, alors Serigne Modou Asta, nga jéggal ma. Abdou Aziz, merci ci sa taxawaay ci coordination bi. Donc je viens de recevoir une très mauvaise nouvelle. Ayoba Faye di sunu naataango taskatu xibaar, ca page am Ayo Blog Faye moom moo ko fësal. Ismaïla, boo ma mënee jàppale ci li nga xamante ni moom la Ayoba Faye bind. C'est triste de lire ci li mu bind. Nee na: le président de la commission sociale de la faculté de médecine et d'odontologie a annoncé le décès de l'étudiant Abdoulaye Ba, inscrit en deuxième année de médecine dentaire. L'information est confirmée par plusieurs autres sources estudiantines. Je n'ai pas les mots. Ci tënk, ci kàllaamay Kocc, mooy kiy jiite kuréelu commission sociale bu faculté médecine ak odontologie ma ngi xibaar faatum étudiant googu ñuy wax Abdoulaye Ba te nekkoon ci ñaareelu aneem ci njàngum li ñuy tuddee maanaam wàllu médecine dentaire, faj gi jëm ci wàllu ay bëñ. Alors kon boobule xibaar nee na nag bëri na source yi ko confirmé. Moom i tamit xëy na ci taxawaay taskatu xibaaram woo na ki nga xamante ni moom mooy ki jiite boobule commission, mu daal koy confirmé ne kon étudiant boobu ñuy wax Abdoulaye génn na àddina. Waaye nag ñu ngi xaarandi peut-être officiellement la faculté des facultés de médecine ci boppam, peut-être dinañ ñu amal communiqué. Waaye sunu autorité tamit, encore une fois, Serigne Modou Assa, ñu ngi ne tekk, dégg guñ leen officiellement benn message wala benn kàddu gu jëm ci mbir mi. Alors looy commentaire ci li nga xamante ni sunu naataango?
Waaw, dégg nañ leen kay, ndax tàgge nañu.
Fësal nañ ko.
Tàgge nañu, tàgge nañ, dégg nañ leen ndax tàgge nañu. Loolu mooy seen rôle ñoom, tàgge.
Ok, nañ jàll, y a pas de souci. Alors merci, merci Abdou Aziz ci coordination bi. Alors Ismaïla, loolu tamit mënuñu koon bañ a partager en attendant d'avoir d'autres informations ci situation bi nga xamante ni nii defe na moom moo am ci université Cheikh Anta Diop. Alors Sëñ Modou Assa, yaa ngi tolloon fu am solo, mbirum tournée politique Ousmane Sonko bi, kàddu yi fa jip ba ci message gi mu jàllale étudiants yi ngir ñu regagner amphithéâtre yi. Mais étudiants yi tamit nee nañu bañu ñu regagner amphithéâtre yi, mais dafa am lu ni këtt ni njonn te bëgg nañ tamit état réagir ci, ñu wax ci leneen. Alors ñu ngi seetaan ba ñu ngi ñuy annoncé ne bakkan rot na. Ndax nii la ñu nar a continuer ci réew mi? À chaque fois il faut que deret tuuru.
Mooy li ma la waxoon rek.
Pour saafara am.
Mooy li ma la waxoon rek. Maanaam man, pour man, même bu bakkan waddee du lu intéressant trop, malgré que nag man damay nekk rek ba gën a am ay xabaar yu gën a wér. Lu dëgg. Ayuba Faye nag xam nañ ko ci joxe information yu leer. Xam nañ ko ci, miin nañ ko ci loolu. Waaye man maa ngi xaar rek ba gën a am ay sources yu gën a leer ci ne bakkan bi moom rot na. Waaye bakkan bii rot day, bu fekkee rot na, mënoon naa ñàkk rot nag, wax dëgg. Ndax maa jàpp ne bu faatoo itam, ab diggam egg gutoon. Ndax li ko sabab daa mën a ñàkk. Li ko sabab mooy li muy laaj 7000 la. Bu ca deewee, mënoon naa ñàkk. Waaw, loolu nag yàllaa xam. Léegi nag beneen ba ci des.
Waaw, tournée politique bi.
Tournée politique bi comme Waaw, comme li nga doon wax rek.
Jubluwaay bi. Opposition bi moom nee nañ est-ce que waxtu wi waxtu tournée la tamit? Àggaguñ ci élection.
Waaw, ñun xam nga man moom opposition bi loolu seen xalaat la. Man damaa jàpp ne dañoo war a tourner politique. Dañoo yeex sax dëpp nag. Dañoo gaa dañoo teel a dëpp. Ndax ñun ay carte képp lañ mën a wax pour jëlee fi Diomaye. Te carte yooyu faaw ñu dem ci àll pour am ko. Sonko lu mu def ci guddi lu loolu mi ngi doon loxoom jekk. Parce que gis nga ci magistère Diomaye bii nii, mandat Diomaye bi, Sonko mënu jee defaram réew. Léegi nag la ca des mooy man démission bi tout le temps moom laa doon réclamer. Waaye gis naa ne bu démissionné danañ ko fitnaal. Tey empêché na leen nag.
Démission laa dégg nga wax de.
Man moom laa doon réclamer.
Ci mandat bi kan
Moom Ousmane. Waaye li tax man réclamer tuma ko, xam nga lu tax? Damaa gis na mu démissionné ñu fitnaal ko. Ndax bi muy def nemmeeku tuuram bii dajewut ak benn alkaati mu kar ko.
Bi mu ñëwee Touba ànd ak ñun di dox soxlaam. Kenn kërunu dañoo contraire, dañoo sécuriser. Te loolu bu ñu ko mënee am jël. Ba baa nuy dem ci élection 2029 ñu jël nguur gi développé ko nag, defar ko. Dana wuuteeg situation bi ñu toll, dana wuuteeg nii Diomaye di doxee, dana wuuteeg ñun ni ñu xalaateeg ni ñu bëggee. Waaw, en tout cas daal mbir mi maa ngi koy rafetlu jëm na ci kilifa diine yu bari, ndax maa ngi doon déggante kilifa diine ña ngi may woo sax laay wax, ña ngi may woo. Ku ñu ci war a ñëw ci yow woo nga ma ne ma Ousmane nga ñëw ci man. Ma ne booba sookoon wala mënu ma fexe ba teewee ko, ndax sus man bi may teewee ko fee rek fekk na lee moom daanaka jeex na. Waaw, waaye du ñàkk bu ñu waree amaana mu songaat beneen étape, ñu ànd koog moom rek ba mu jeex.
Fan ngeen jëm ak seen tournée bi? Jubluwaay bi lan la?
Jubluwaay politique la, dañuy politique.
Parce que Dama gis am ñu sol mbubbu Sonko 2029.
Loolu kay nëbbuñ ko waa Sénégal. Waaw, dañuy politique 2029, dañuy politique, dañoo bëgg dem, dañoo bëgg a jël nguur gi, dañuy politique dong di.
Da ngeen bëgg a jël nguur.
Dañoo bëgg a jël nguur gi, dañoo bëgg a jot nguur gi, téye ko nag pleinement. Di doxal. Di ko wax nañ ko xalaatee. Pas mu nekk ci loxo système bi comme nekk seen loxo ni ñu dañ ko bëgg a nanguwaat ci loxo système bi.
Ok, alors ma bëgg la laaj tamit, du rek Sonko moo doon def tournée politique, Diomaye ci wàllam mi ngi doon def tournée économique.
Tournée présentation. Tournée da doon présenté wu rek. Dafa deful benn tournée économique.
Ismaïla, Diomaye dafa nekkoon tournée économique, bu fekkee mën na am ay image d'illustration, parce que sëñ Modou Assay, dégguma leen nga wax, ma ne Diomaye dafa nekkoon tournée économique fële ca Sénégal oriental.
Deful tournée économie. Tournée présenté un agenda politique la doon def.
Ah bon?
Waaw, loolu la doon def, présenté wu. Comme moom
Diomaye était dans une tournée de présentation d'un agenda politique.
Loolu dong la.
Non, tournée politique, tournée économique la ñuy wax.
Li nga jëkk wax dara, tournée politique moom loolu la ñu wax, waaye tournée politique la. Li mu bëgg mooy présenté wu. Présenté population bi comme moom président ñoom xamuñu ko, musuñ koo gis, musu leen a gis, te mi ngi waaj ay élection présidentielle. Mu dem fa xamante ak ñoom ngir bu fa diggaate na ñëwoon naa fi, diggoon naa ren nangam ak nangam. Xam nga boo gisee naan day accéléré, naan am naa ay chantier 100 milliards rek, ay 20 milliards rek, ay nangam ak nangam. Xam nga ay xottu la bëgg a dajale rek, suñ ca yeggee mu présenté ko nit ñi ngir bëgg ko def benn pouvoir électoral boo xam ne dina ko gagné. Te loolu lu ñu ko xelal dong la, mais loolu mënul nekk. Lu ñu ko xelal la rek. Tournée politique la. Noonu nag dañuy assumer, ñun dañoo politique woon.
Da ngeen politique.
Waaw.
Diomaye nee na économie ko tax a jóg.
Diomaye moom Économie ban?
Dafa dem Sénégal oriental.
Yow économie boo xam ne yow bi ngay dem nee nga sa étudiant yaa ngi fii, ñu naan dee nañu ak deewuñ. Tournée politique boo xam ne tournée économique, yow bi ngay dem, yow ci yow ñi nga xam ne ña nga toog di laaj 35 000, ñoo fi nga dëkk mooy palais matul 3 kilomètres. An sa économie? Économie buy dox ci Sénégal amut. Nañ leen waxtaan. Économie bi dox Sénégal amut.
Ana plan de redressement économique et social bi Ousmane Sonko présenté woon?
Mais boobu Boobu anamu?
Ah, laaj naa la ko.
Loolu bon, li koy problème bi mooy am na lu ko boobu noonu la ko jiitu mooy tey waroon na immigré yi dugal ci seen alal am déet, ak homme d'affaires dugal ci seen alal am déet, ak bonne volonté dugal ci seen alal am déet.
Waaw.
Mais nit ñi ni réew mi tëddee ndax kan dañoo yorute xel nag di xalaat xel kenn ëpp ko ñu yor alal.
Loo bëgg wax foofu?
Mooy li ma bëgg wax mooy ñoom seen alal duñ ko génne ci situation bu critique bi, duñ ko def, parce que da ngay xam ne état boo ko joxee, même boo ko joxee Sonko, ci loxol Diomaye nga ko teg, parce que moom mooy déterminer politique de la nation bi. Ci mbir moo xam ne yow demul cëng dikkul mbay laar, doo ci def sa alal di ko sànni. Loolu daanaka jëmbat gerte cib taal la, ji gerte cib taal la. Diomaye da doon présenté wu ci, te li ma la wax da nga ko gis, dana fi taalay otom dem fi ne nii nga gis nii. Ba muy dem doon na jéem a dajale wu nit ca njëlbéen ca Ziguinchor, dajale na dajale kenn daje kenn ñëwut, moo xam ne mënu ko. Moo tax tey jii gisoo kenn ko fi nekk naan tey kenn ñëwut ak kenn gisul kenn ak amul mbooloo kenn.
Ana waa Pastef? Parce que ci yéen la bokk de. Ana ay
Non, déedéet, moom nee na bana, nee na Diomaye président la bokk, te wutal na Diomaye président ab sees na moom tekki ne ndombam tànkam. Xëy na bind ab lettre na Diomaye président di ko jiite, wutal na ko ab sees, foofa la bokk. Bokkutuñu moom parti. Waaw, ñoom gëm-gëm bokkutuñ parti. Liñ bokk ak moom mooy liñ ànd xeex muy nguur gi. Malgré nag moo yor doole ji, mooy def di dindi, mooy ñuy gàllankoor, dara mënut a dox. Waaw.
Alors Ismaïla, dañuy wéyal le point yi ci des laataa ñu yëkkati jotaay waxtaan, waaye lu ci munti am rek, comme ñu ngi en coordination ak équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk sur le terrain, rawatina sunu naataango googu nga xamante ni moom moo ñuy baaxee ci coordination bi, Abdou Aziz, di la si jaajëfal. Alors sëñ bi, dafa am loo xamante ni chaque fois mënuñu yëkkati jotaay waxtaan wi te laaj ñu la ko. Li la Yàlla dénk, ndax saa su ne ma fàttali ko nit ñi seetaan. Sëñ bi nee na bu toogee fii, lu ñu bëgg a laaj ci tolluwaay réew mi, nañ ko waxtaanee fii.
Bu fi jógee, ku koy woon na nga ko wax lu jëm ci li ko Yàlla dénk muy wàllum paj. Alors sëñ bi, sida moomu, sa njàngat ci sida ci wàllum paj, am ñu ne léegi xarala yi àgg nañ foo xam ne, wala xam-xam àgg na foo xam ne léegi sida waratul nekk problème ngir faj ko ci yaram. Su fekkee da nga koy faj nga wax ñu, su fekkee doo ko faj nga wax ñu. Sida laa bëgg a tàmbalee ak yow ci wàllu wi la Yàlla dénk.